Sénégalais ñu bañ a défendre ak li leen di gars yi di nettali ci internet. Ñu utiliser seen xel, ñu utiliser raison. Tey jii bu ñu déglu woon gars yee, bu mu leen tudd bañ ñu mooy saaga ci internet bi, tey Jérôme Bandiaky dafa rey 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 rey, dafa def lii, dafa def lii, dafa def lii, loolu la ñuy wax. Or jusqu'à présent ci lu ñu koy toppee, kenn waxagu ko waxu Fulbert Sambou, kenn waxagu ko waxu Didier Badji.
Didier Badji.
Li ñu koy laaj mooy naka la jotee kër googu ak arme boo xam ne sans autorisation bu ñu fekk këram, ak arme bi nga xam ne nee na rakku Doudou Ka moo ko jaay yi. Na nga koy fàttaliku. Saf kii ka nu ñu ko fàtte naa turam, bi nga xam ne mu ngi ci kaso bi. Donc jusqu'à présent ci loolu lañ nekk. Léegi dans ci enquête bu mel noonu, bu ñu ko ne naka la amee kër gi ba mu ñu taxaw tey ji, li ñuy waxtaane yëpp mooy Mimi Touré, naka la xamante ak Mimi Touré ak naka la, est-ce que Mimi moo ko jox kër gi? Oui, Mimi moo nekkoon jamono jooju, je pense, ministre de la Justice balaa moo nekk premier ministre. Moom la nekkoon garde corps am. Moom moo ko facilité en lui demandant defal ma li nga xam ne mooy demande pour ma octroyer la kër gi. Mimi, je pense Waaw, Mimi, jusqu'à preuve du contraire, dégg naa am na communiqué bu Génne, weddiwu ko.
gën a mën a am proximité, voilà. Weddiwu ko.
Donc c'est ça le fait. Léegi nag li ñu wax mooy il s'est prévalu d'une qualité bi mu amut. Dafa woote qualité bi mu amut, moo tax li ñuy wax ci armée dañuy wax c'est un indu. Amu ci duñu ak amu ci, waaw, pour ñu jox ko. Mais nag ñooñu ña nga xam ne ñoo ko jox kayit yi, ñoo ko ubbil kër gi, ñoo mettre seen maison là à sa disposition. Kuy wax da nga wax dëgg te Yàlla rek a tax. Gis nga kuy wéet ak sa dëkk, wéetal ak sa dëkk. Ñi nga xam ne ñoo ko jox kër googu, ñooñu la ñu war a laaj ay responsabilités. Ma dégg it passeport bi ñu ko jox, defal ko agent administratif, xaw ma agent de l'armée. Mais ñi nga xam ne ñoo ko jox passeport diplomatique boobu, nañ leen laaj compte. Ñi ko def mooy parce que passeport diplomatique kay autorisé mooy président Macky Sall, mooy autorisé pour ñu jox nit passeport diplomatique. Président moo ko autorisé. Ñu laaj ko ministre yi nga xam ne ñoo nekk affaires étrangères yu succédé woon te gisoon anomalie boobu, mun ñu ko corriger, ñu laaj leen ay compte. Léegi nag Jérôme Bandiaky nee na kër gi joxu ko boppam, dëgg la. Nee na Mimi Touré moo ci kii. Léegi nag Mimi Touré, li nag bokk na ci yenn ci danger yi, parce que am na ay nit ñoo xam ne am nañu yu ñu defoon yu ñu passé. Tey ñu jël leen ne leen jub, ne nañu seen sol nañu cuub nañu seen yëre, sol jub jubal ak jubanti, ñu présenté ñu ko comme tey les meilleurs alliés. Léegi nag lii lu gênant la. Suba yeneen dossier am na ñeneen ñoo xam ne def nañu leneen wala nekkoon nañu à des postes de responsabilité bu ay yeneen affaire di xëy. Tey foog nañu suñuy xarit lañu, suñuy copain lañu, dugal nañ leen ci gouvernement bi wala dugal nañ leen dans l'attelage gouvernemental wala boog ci wetu président wala ci yu mel noonu. Suba buñ leen woowee ci lu mel ni, dañ leen war a am honnêteté ne leen dem leen ngeen wuy ji. Ngeen tontu ci li tax lii. Sénégalais ñu bañ a défendre ak li leen di gars yi di nettali ci internet. Ñu utiliser seen xel, ñu utiliser raison. Tey jii bu ñu déglu woon gars yee, bu mu leen tudd bañ ñu mooy saaga ci internet bi, tey Jérôme Bandiaky dafa rey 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 rey, dafa def lii, dafa def lii, dafa def lii, loolu la ñuy wax. Or jusqu'à présent ci lu ñu koy toppee, kenn waxagu ko waxu Fulbert Sambou, kenn waxagu ko waxu Didier Badji.
Didier Badji.
Li ñu koy laaj mooy naka la jotee kër googu ak arme boo xam ne sans autorisation bu ñu fekk këram, ak arme bi nga xam ne nee na rakku Doudou Ka moo ko jaay yi. Na nga koy fàttaliku. Saf kii ka nu ñu ko fàtte naa turam, bi nga xam ne mu ngi ci kaso bi. Donc jusqu'à présent ci loolu lañ nekk. Léegi dans ci enquête bu mel noonu, bu ñu ko ne naka la amee kër gi ba mu ñu taxaw tey ji, li ñuy waxtaane yëpp mooy Mimi Touré, naka la xamante ak Mimi Touré ak naka la, est-ce que Mimi moo ko jox kër gi? Oui, Mimi moo nekkoon jamono jooju, je pense, ministre de la Justice balaa moo nekk premier ministre. Moom la nekkoon garde corps am. Moom moo ko facilité en lui demandant defal ma li nga xam ne mooy demande pour ma octroyer la kër gi. Mimi, je pense Waaw, Mimi, jusqu'à preuve du contraire, dégg naa am na communiqué bu Génne, weddiwu ko.
gën a mën a am proximité, voilà. Weddiwu ko.
Donc c'est ça le fait. Léegi nag li ñu wax mooy il s'est prévalu d'une qualité bi mu amut. Dafa woote qualité bi mu amut, moo tax li ñuy wax ci armée dañuy wax c'est un indu. Amu ci duñu ak amu ci, waaw, pour ñu jox ko. Mais nag ñooñu ña nga xam ne ñoo ko jox kayit yi, ñoo ko ubbil kër gi, ñoo mettre seen maison là à sa disposition. Kuy wax da nga wax dëgg te Yàlla rek a tax. Gis nga kuy wéet.
Kuy wét ak sa dëkk, wéetal ak sa dëkk. Ñi nga xam ne ñoo ko jox kër googu, ñooñu la ñu war a laaj ay responsabilités. Ma dégg it passeport bi ñu ko jox, defal ko agent administratif, xaw ma agent de l'armée, mais ñi nga xam ne ñoo ko jox passeport diplomatique boobu, nañ leen laaj compte. Ñi ko def mooy parce que passeport diplomatique kay autorisé mooy président Macky Sall, mooy autorisé pour ñu jox nit passeport diplomatique. Président moo ko autorisé. Ñu laaj ko ministre yi nga xam ne ñoo nekk affaires étrangères yu succédé woon te gisoon anomalie boobu, mun ñu ko corriger, ñu laaj leen ay compte. Léegi nag Jérôme Bandiaky nee na kër gi joxu ko boppam, dëgg la. Nee na Mimi Touré moo ci kii. Léegi nag Mimi Touré, li nag bokk na ci yenn ci danger yi, parce que am na ay nit ñoo xam ne am nañu yu ñu defoon yu ñu passé. Tey ñu jël leen ne leen jub, nee nañu seen sol nañu, cuub nañu seen yëre, sol jub jubal ak jubanti, ñu présenté ñu ko comme tey les meilleurs alliés. Léegi nag lii lu gênant la. Suba yeneen dossier am na ñeneen ñoo xam ne def nañu leneen wala nekkoon nañu à des postes de responsabilité bu ay yeneen affaire di xëy. Tey foog nañu suñuy xarit lañu, suñuy copain lañu, dugal nañ leen ci gouvernement bi wala dugal nañ leen dans l'attelage gouvernemental wala boog ci wetu président wala ci yu mel noonu. Suba buñ leen woowee ci lu mel ni, dañ leen war a am honnêteté ne leen dem leen ngeen wuy ji. Ngeen tontu ci li tax lii. Sénégalais ñu bañ a défendre ak li leen di gars yi di nettali ci internet. Ñu utiliser seen xel, ñu utiliser raison. Tey jii bu ñu déglu woon gars yee bu mu leen tudd bañ ñu mooy saaga ci internet bi, tey Jérôme Bandiaky dafa rey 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 rey, dafa def lii, dafa def lii, dafa def lii, loolu la ñuy wax. Or jusqu'à présent ci lu ñu koy toppee, kenn waxagu ko waxu Fulbert Sambou, kenn waxagu ko waxu Didier Badji.
Didier Badji.
Li ñu koy laaj mooy naka la jotee kër googu ak arme boo xam ne sans autorisation bu ñu fekk këram, ak arme bi nga xam ne nee na rakku Doudou Ka moo ko jaay. Yi na nga koy fàttaliku. Saf kii ka nu mu ko fàtte naa turam, bi nga xam ne mu ngi ci kaso bi. Donc jusqu'à présent ci loolu lañ nekk. Léegi dans ci enquête bu mel noonu, bu ñu ko ne naka la amee kër gi ba mu ñu taxaw tey ji, li ñuy waxtaane yëpp mooy Mimi Touré, naka la xamante ak Mimi Touré ak naka la, est-ce que Mimi moo ko jox kër gi? Oui, Mimi moo nekkoon jamono jooju, je pense, ministre de la justice balaa moo nekk premier ministre. Moom la nekkoon garde corps am. Moom moo ko facilité en lui demandant defal ma li nga xam ne mooy demande pour ma octroyer la kër gi. Mimi, je pense Waaw, Mimi, jusqu'à preuve du contraire, dégg naa am na communiqué bu génne, weddiwu ko.
Pour nga gën a mën a am proximité, voilà. Weddiwu ko.
Donc c'est ça le fait. Léegi nag li ñu wax mooy il s'est prévalu d'une qualité bi mu amut. Dafa woote qualité bi mu amut, moo tax li ñuy wax ci armée dañuy wax c'est un indu. Amu ci duñ ak amu ci, waaw, pour ñu jox ko. Mais nag ñooñu ña nga xam ne ñoo ko jox kayit yi, ñoo ko ubbil kër gi, ñoo mettre seen maison là à sa disposition. Kuy wax da nga wax dëgg te Yàlla rek a tax. Gis nga kuy wéet ak sa dëkk, wéetal ak sa dëkk. Ñi nga xam ne ñoo ko jox kër googu, ñooñu la ñu war a laaj ay responsabilités. Ma dégg it passeport bi ñu ko jox, defal ko agent administratif, xaw ma agent de l'armée, mais ñi nga xam ne ñoo ko jox passeport diplomatique boobu, nañ leen laaj compte. Ñi ko def mooy parce que passeport diplomatique kay autorisé mooy président Macky Sall, mooy autorisé pour ñu jox nit passeport diplomatique. Président moo ko autorisé. Ñu laaj ko ministre yi nga xam ne ñoo nekk affaires étrangères yu succédé woon te gisoon anomalie boobu, mun ñu ko corriger, ñu laaj leen ay compte. Léegi nag Jérôme Bandiaky nee na kër gi joxu ko boppam, dëgg la. Nee na Mimi Touré moo ci kii. Léegi nag Mimi Touré, li nag bokk na ci yenn ci danger yi, parce que am na ay nit ñoo xam ne am nañu yu ñu defoon yu ñu passé. Tey ñu jël leen ne leen jub, nee nañu seen sol nañu, cuub nañu seen yëre, sol jub jubal ak jubanti, ñu présenté ñu ko comme tey les meilleurs alliés. Léegi nag lii lu gênant la. Suba yeneen dossier am na ñeneen ñoo xam ne def nañu leneen wala nekkoon nañu à des postes de responsabilité bu ay yeneen affaire di xëy. Tey foog nañu suñuy xarit lañu, suñuy copain lañu, dugal nañ leen ci gouvernement bi wala dugal nañ leen dans l'attelage gouvernemental wala boog ci wetu président wala ci yu mel noonu. Suba buñ leen woowee ci lu mel ni, dañ leen war a am honnêteté ne leen dem leen ngeen wuy ji. Ngeen tontu ci li tax lii.